Salaam gars yi, temps yi passé bëri na ci yéen ñi ma doon interpellé Suisse. Est-ce que dugg bi dafa jafe? Est-ce que contrôle yi metti na wala mettiwul? Maa def expérience bi. Bi may dem, avion laa jël. Bi may jëlee avion, amul benn contrôle bu ma def lu dul bi may yéeg ci avion bi. Loolu c'est forcé, foog nga wane sa passeport, te passeport kese laa wane. Retour bi, ma ne xaaral ma jël bus BlaBlaCar pour wan leen yoon bi, parce que ñi ma interpellé ni ma dañoo bëgg a dem Suisse dafa bëri. Retour bi, BlaBlaCar laa jël. Jóge naa Suisse, Genève laa ko jëlee ci gare routière bi, mu indi ma ba gare routière Bercy Seine bu Paris. Amul benn yoon boo xam te ni laaj nañ ma këyit wala police arrêté na ma wala def nañu contrôle, amul. Xëy na nag chance la ñu bañ ci dal, mais dem naa ñëw, amul contrôle. Te Suisse ni ma ko doon déggee melul noonu. Ni gars yi du wax Suisse dafa metti, dañu sévère, dañu lii, dañu laa. Franchement, dama gis ni sax police Suisse ñoo gën a tey, ñoo gën a tolérant bu France. Donc yéen ñi nga xam te ni da ngeen bëgg a dem Suisse, yoon bee ngi noonu. Mais ñi nekk nag Europe nag laa wax, ñi nekk France ak wala Espagne bëgg a dem Suisse, yoon bee ngi noonu. Ah. Sama gars yi, temps yi dinaa tester benn yoon boo xamante ni mun nga jaar si yoon boobu noonu dugg Europe. Mais dama koy tester ba pare, bu jàllee ma dee leen ko nànk, parce que def naa ci ay gëstu, def naa ci ay gëstu ba gis yoon bi, mais du ma leen ko waxagul. Man maa jël sama initiative jaar ci yoon boobu noonu. Su ma fa jaaree, bu dee li ma njot dëgg la ak li ma xalaat dëgg la, mu jàll, dinaa leen ko wax. Mais du ma ko wax ci kaw nag, du ma ko wax ci kaw. Mën na nekk nag, parce que am na ñu ko def, mais bi ma ko waxee gëwuma ko, wóoluwuma leen. Mais man maa koy testé sama bopp, parce que lépp lu ma leen wax rek dama bëgg def test bi won leen, parce que depuis boobu léegi heure mu leen day wax def leen lii, def leen laa, dama leen di wan, damay jaar ci yoon boobu wan leen. Daf may jaral sax ma bàyyi sax avion, jël ay bus di daw ay 7 heures de temps pour rek wan leen. Dinaa ko def nag ndax yéen sama abonné yi. Mais bientôt dinaa ko testé, d'ici fin du mois dinaa testé yoon boobu noonu, jël avion wàcc dëkk, xool ba xam dëkk boobu ma fa wàccee dinaa mën a burle dem sama yoon wala déet. Donc rendez-vous fin du mois. Jaa ngeen jëf.